Ci des mooy, dama lay wax benn affaire. Mooy lii laa koy tëjee. Gis nga Macky Sall. Dama lay wax bil mën naa laa waatal ci Yàlla. Billahi wal qur'aani al-azim. Billahi lazi. Macky Sall 2024. 2024. Bu jotee, dootu nekk président Sénégal. Jeexal na, day wàcc. Barke alquranul karim, loolu ni ma leere. Leerewu ma ne micro Walfadjri laa tiim ñii di wax. Bu ko leerul, na ko leer. Yàlla na ma dégg nag. Bu ma gëmee li ma ko wax mooy dëgg. Bu ma gëmul, billahi barke sëñ Touba. Macky Sall 2024 du nekkaat président Sénégal. Day wàcc. Loolu na ko leer.
Na ko leer.
Bu ci rafet, na ci rafet. Waaye day wàcc.
Macha
Bu ci ñaaw, na ci ñaaw. Waaye day wàcc.
Day wàcc.
Amul fenn fenn fenn. Bu dajale woon xut bu yëpp ñuy ñaan naan mu toogaat fi. Yàlla du ko nangu. Nguur gi moo jeex. Dégg nga? Ñim àndal. Youssou Ndour, Latif Coulibaly ak ñoom ñooñu, ku ciy rafet, rafet ci, waaye nguur gi jeex na.
Jeex na.
Ku ciy ñaaw, ñaaw ci, waaye nguur gi jeex na. Youssou nag, Youssou Ndour, moom daa tudde doom Nelson Mandela. Foofu laay jeexale.
Nelson Mandela.
Nelson Mandela. Parce que Nelson Mandela moo xeex 40 ans, ñu jox ko nguur, mu toog ci benn mandat wàcc. Youssou Ndour naw ko ci ba tudde ko doom. Mënuñoo nangu nag contradictoire, tudde Nelson Mandela doom, ñëwaat fii di bokk ci nguur guy laaj troisième mandat. Bis bu fi àndeek Macky Sall ci troisième mandat bi, doomam ñu mu tudde Nelson Mandela moom, dana ko tudde moom Alpha Condé wala Ouattara. Waaye moom Nelson Mandela moom dañ koy dindi.
Nañ ko ngéntewaat tudde Ouattara.
Force kay. Nelson Mandela moom dañ koy dindi. Ouattara ba Alpha Condé moom dana ci tànn kenn. Lu leer laa leen.
Jërëjëf Cheikh Bara, Cheikh Bara.
Mbokk mi, gannaaw bi nga seetaanee vidéo bi ba pare, ñu ngi lay ñaan nga bës fii ñu bind j'aime. Bu fekkee gande ci chaîne bi nag, bësal fii nii ñu bind s'abonner. Après nga activer cloche bii nii. Mën nga tamit wax sa xalaat fii nii ci commentaire yi. Lii nag doo ci fay dara te dina tax vidéo buñ dugalati di nga ci jot. Jaa ngeen jëf.